بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المصنف رحمه الله: باب كل مسكر حرام. عن عائشة رضي الله عنها تبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل شراب أسكر فهو حرام. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يحدث عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل مسكر حرام. وكذلك رواية أبو أيوب ابن هاني: كل مشكر حرام. Suñu bind tey mu ngi jëm ci lépp luy teqale nit ak xelam xaraam na. Lépp luy teqale nit ak xelam dafa xaraam, num ko mën a jëfandikoo nag. Ibnu Maaja mu ne bunt bi dama ciy wax ne lépp luy màndal rekk xaraam na. Mu indi hadis Aïcha radiallahu anha, mu koy nettali jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne lépp lu ñuy naan, lépp loo xam ne dañ koy naan muy màndal xaraam na. Ci riwaaya Abdullahi ibnu Umar mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na lépp luy màndal xaraam na. Ñaari hadis yi boo ko settantalee, bu njëkk bi lañu gënoon a xam la, ndaxte heure boobu lu ñuy naan lay doon, sàngara lu ñuy naan, nuñ ko mun a soppee doonte ci lu dagan la rek, ñu soppi ko ba ku ko naan màndi rek xaraam na. Hadis bu mujj bi nag laafaale lépp, moom mu ne rek lépp luy màndal, dañ koo naan, dañ koo xeñtu, dañ koo pikiiru, dañ koo suuroo, lu mu mun a doon daal, gannaaw daal ku ko def rek màndi tàqale ko xelam, loolu day dal di xaraam. Kon hadis yi joxoñ nañ fi lu ama am solo ci doomu aadama, mooy aqluhu, parce que moom mooy manaatu taklif, mooy xelam mi, xel bi, ndaxte xel boobu ci la ñuy teg santaane yeeg tere yi. Xel ba bu demee rek yooyu day dal di dàqu. Kon lépp loo xam ne day dàq nga def santaane Yàlla, wala day dàq nga bàyyi tereg Yàlla, loolu day doon lu xaraam. Kon sàmm xel benn la ci warteef yi, yi nga xam ne warteefu manta ñàkk yi, warteefu manta ñàkk yi, lépp lu yàqum xel rek warteef la ci kilifa yi yépp, ñu taxaw sàmm xeet wi ngir loolu bu mu am, ndaxte nit ñi dañu yemut. Kon ñuy ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala, yàlla na dox suñu digganteeg safaan, yàlla na xippi suñuy bët, baaxee ñu dëgg, teg ñu ci yoonu njub, jéggal ñu suñuy bàkkaar, may ñu wér ak wérle. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum.